Ca Ndakaaru fay ko diwaar di ca leerloo.
Dafa laaj Ni halil sayx, ndax sëriñ ala ñoo gën a kawe rut batan martaba li nabiyina ñel yonent Yàlla yónni si nga dégg ni muy waxee. Kon dafay mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick safoon na sàpp ci jaamu Yàlla, waaye safoon na sàpp ci ragal Yàlla bu ñemewul foowee nit. Moo tax dafa wax ni kaay leen ànd, kaay leen ñu ànd roy yonent bi sallallahu. Kaay ñu ànd rek, kaay ñu ànd dem ci Yàlla, ndax Yàlla kim ñu roy la kenn ni Seydina Muhammad, aatihu llaha wa aatihu rasul, loolu Yàlla wax. Kon moo tax Seydi Hadji Malick mu ne bii laa mu ne hali cheikhu, ndax sëriñ axlaa dafa gën a kawe rutbatan martaba li nabiyina. Yéen fi ngeen teg sëriñ si jamono bii, am na ñoo xam ne fi ñu teg sëriñ si yéem na lu nu am sëriñ si lañ koy jox, bàyyi seen papa yi ak seen yaay. Lu nu am yóbbu kër sëriñ si, yow amoo loo dund. Est-ce que sëriñ boobu mi ngi lay jox médicament boo xam ni di nga ci mën a faju pour jikko yi nekk ci yow, jàngoro yi nekk ci yow? Ndax yaa ngi julli, sëriñ baa ngay toppatoo? Ndax yaa ngi jaamu Yàlla, sëriñ baa ngay toppatoo? Ndax li nga war a defal sa papa, est-ce que sëriñ baa ngay toppatoo? Sëriñ maa ngi ne attention nag, ndax sëriñ si ñoo gën a kawe yeneen yi? Mu ni déedéet Musa. Kon sëriñ maa ngi mu ni fa jaahi salaatul xawfi xayru xafa. Nee na kon jarut ngay ñàkk a jaamu Yàlla ngir ab sëriñ, ndax salaatul xawf mu julli xare Badar ba nga xamee ni dañuy xare di dugal nit ñi ci diine islam, teewul nit ñi di kàbbar di julli ci biir xare bi. Bu ñuy jullee ñaar rakk ñu sëlma. Sëriñ maa ngi ne loolu bu ñu ko jàngee di nga xam te julli googu moo gën a métti, ndax gaa yaa ngi yëfar yaa ngi yooyu jaasi jàkkaarloo diine ji pour rey la te foofu noonu xat-xat bi mu xat yaa ngi fay jox Yàlla li moom muy julli juróom. Kon mbokk, jaamu Yàlla lu mu am solo la, ndax jaamu Yàlla mooy tax nga dugg àjjana ëllëg. Sëriñ Maay mu ne nag sëriñ si lu mu tedd tedd gënta kawe kawe gënta kawe.
Fay ko diwaar di ca leerloo.